Ayca amee internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi yéen a ngi ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen nag ci seen actualité Kawtef. Mbokk internet yi, comme niñ koy defee saa su ne rek, di leen di ay actualité ñu di ko waxtaanee ci taabal ji. Tey nag bi ma indi nekk Kawtef, su ngeen nii Kawtef rek, comme niñ koy defee saa su ne, ñu daal di indi li nga xamante ne si ni rek moom la ñu indi, ñu wax ko bokk. Mbokk internet, xale bu góor bi moom nee na en fait dafa am soxna. Bi mu amee soxna, nee na soxna si nag mu teg ko ci ay conditions yu normal, macha Allah. Nee na soxna si namul dara. Nee na sëy nañ ba am ñetti bant, am na ñetti doom. Mu teg ko ci ay conditions, macha Allah. Mais nag ñoom ñëpp ñu ngi dëkk en famille, mu ngi dëkk ak rakkam bu góor ak yaayam, ay njëkkeem ak yu ni mel. Nee na moom liggéeyam dafay dem mission di ñëwaat, waxul nag exactement li nga xamante ne si ni nag moom lay liggéey. Nee na ci noonu ndaw si nag mu teg ko ci ay conditions, macha Allah. Nee na daf ci insister parce que ku jigéen ki mu ngi ci de très bonnes conditions. Nee na nag bés ñëw seen biir kër, ñu am xew foofu noonu, am lu fa xew, ñëpp daja fa, ñëpp ñëw. Nee na mbokk yi, xam nga rek xew moom bu amee, mbokk yu sori yi, mbokk yu jege yi, ñëpp dañuy ñëw. Nee na bi ñu ñëwee, mu am ci benn xale bu jigéen daal bu ko tappe àll yi, maanaam mu xool xale bu jigéen bi rek daal, mu xaw koo bëgg daal, maanaam waaw, mu jàpp coppateem. Nee na mu jël numéro xale bu jigéen bi. Bi mu laajtee, laaj na ko kii de sa cousine éloignée la, maanaam sa cousine bu xaw a sori la. Nee na mu jël numéro xale bu jigéen bi, commencé di waxtaan ak moom. Nee na nag comme dafa am soxna te daf koo respecté, moom bëggul woon daray caaxaan. Nee na mu jël numéro xale bu jigéen bi nag, waxu ko ba tey ne ko nag moom daf koo nopp wala daf koo bëgg, mais nee na ñu ngi waxtaan moom ak xale bu jigéen bi, di waxtaan waxtaan yu yàgg, mu di ko conseiller, di ko nemmeeku, di yëkkati xaalis bu bari di ko may à chaque fois. Nee na nag mu dem ba ci xale bu ba ci jabaram ji, mooy aaw bi nga xam ne mu ngi ci de très bonne condition, mu dem fa ne ko: "Ah, man de diw, damaa gis diw mu neex ma, te su ma sañoon dama koy def sama soxna." Aaw bi ne ko: "Ah, loolu kay amul problème, ndijaay, man bañaloo ma dara, macha Allah, lu ma bëgg suba ba ngoon yow yaa ngi ci, xale yi tamit ñu ngi ci de très bonne condition, yow mën nga ko, sa poche attan na ko, loolu moo wax dëgg neex Yàlla nag, gisuma ci benn inconvénient, bu la neexee mën nga koo jël soxna." Mu ni ah, mu nee na aaw bi ne ko waaw. Nee na mu yëkkati photo ki nga xamante ne si mooy xale bu jigéen bi ko tapé àll, nee na mu wan ko aaw bi. Nee na aaw bi daal di ne ko: "Ah waaw, macha Allah, kii de rafet na," affaire yooyu. Nee na ñu waxtaan, après ñu bàyyi. Nee na bi mu tëddee, aaw bi jël na photo moom, transféré ko boppam, daal di toog jàpp ñàmburam, continuer def li muy def. Nee na moom mu continuer def li muy def. Nee na ñu teg ci un mois, moom mu dem mission. Nee na ba tey mu ngi doon échanger ak xale bu jigéen bi nag, mais ba tey waxu ko ni ko dama laa nopp wala dara, mais da doon waxtaan ak moom rek, njort ne que xale bu jigéen bi si jëmam dina comprendre que ni moom daf koo nopp, moo tax mu koy jox yenn intention yi nii yëpp, mu koy jox yenn attention yi, autant pour moi, di ko jox yenn cadeau yi, di ko may yenn somme xaalis yi ak yooyu noonu. Moo xam nga am na góor yoo xamante ne si dañuy jàpp ni que voilà quoi, suñu ñëwee rek di la may xaalis, di la may ay cadeau, di la defal ay attention yooyu noonu, di nga xam ne que yow mi dañoo intéressé wu ci yow. Mais am na ci jigéen yu gàtt xel yoo xamante ne si guy bu tojul du am njariñ. Foofu la amee sens. Boo leen waxul li nga xamante ne si yow yaa ngi koy yëg wala li nga xamante ne si yow bëgg nga ko, ñoom duñu ko mën a comprendre. Nee na ñu dawal, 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 un mois après encore, nee na mu dajale xaalis bu baree baree bari. Ah, parce que nee na avant loolu waxtaan na aussi ak frère am bi nga xamante ne si moo ko nekkal fii. Boom bu demee, nee na frère am bi nga xam ne mooy gérer affaire am yi, mooy yor dépense am, mooy yor wàllum activité am yi mu yor fii. Nee na frère am boobu moo koy gérer lépp. Frère bi nekk gaynam, nekk xaritam. Nee na moom dem na fa ba waxtaan ak moom. Waa ji ne ko: "Yow de sa aawo baax na, mais nag ah, bu dee da nga bëgg a takk ñaari te sa aawo tamit d'accord na ci, man aw ma si problème." Nee na bi mu demee un mois après bi affaire yi mu ngi kon ne di déggante ak ndaw si ba léegi, mu yëkkati xaalis bu baree bari dajale ko, jox ko frère am boobu nga xam ne moo koy gérer lépp, ne ko na dem waxtaanele ko kër xale bu jigéen bi pour ñu ñaanal ko li nga xamante ne si mooy soxna. Nee na mu jox ko xaalis, xale bu góor bi mooy rakkam bi ci kër gi daal di sañ sa ba jekk, daal di koy wax seen waa kër ñu waajal ak yooyu. Mu yëkkati ba tey xale bu góor bi nag waxul lis rakk ji wax seen waa kër en fait ba tax ñuy waajal, mais nee na xale bu góor bi, rakk ji ci moom, jël xaalis bi dem kër xale bu jigéen bi, ne leen moom moo bëgg a takk xale bu jigéen bi, moom moo leen indi, moo indi xaalis bi. En fait ci saasi, comme xaalis bi teew na, xaalis bi bari na rek, ñu may ko xale bu jigéen bi moom it ci saasi, maanaam rakkam ji jël xaalisam moom dem takkal boppam ki nga xamante ne si mooy xale bu jigéen bi mu bëggoon a takk ñaareel. Moom nee na en fait affaire bi comprendrewul. Léegi nag xale bu jigéen bi dafa jàpp ne que peut-être moom li mu ko doon may ak li mu ko doon defal, rakkam bii nga xamante ne si ni moo topp ci moom, sës si moom rëkk tërëku ko, loolee tax mu di ko defal. Léegi nag moom nee na deful lu dul daal toog ba ngoon. Nee na moom dégg gis na ñuy statut xale bi naan madame diw, madame diw, mais comme mook frère am ñoo bokk sant, moom comprendre. Nee na nag ba tey kenn message ko di ko féliciter wala dara, mais nee na mu ngi jàpp ñàmburam rek toog, yaakaar na fi mu ne sëy bi Dagan na, takk nañ ba pare affaire yu. Nee na xale bu jigéen bi tamit déggantewul ak moom, parce que tamit biñ ñëwee di waxtaan si la ñu mayee, ñu ngi toog ci euphorie mariage beeg yooyu. Nee na ñu toog ba ci guddi gi mu sëy si, xale bu jigéen bi sëy si. Léegi na jabar ji woo ko moom, nee na aaw bi ci kër ga woo ko ne ko: "Waaye yow diw," mu ne ko: "Ah, man de damaa gis kii sa kii nga bëggoon takk ñaare, damaa gis ñu wàccee ko mu dugg néegu diw, ah, te maa ngi gis ñu naan madame diw, madame diw, te moog diw ñoo lekk laax, te instant ñu ngi tëdd ñoom ñaar." Maanaam daal da ko bëgg a jabar ji bëgg ko wax ne ko kii sa frère bi moo ko mujjee takk. Nee na nag moom en fait affaire bi choqué ko tellement mu en fait mënatul woon comprendre. En fait mu ni moom nan la rakkam bu góor bi mënee dem foofu noonu ne ko dem takkal boppam soxna si daal. Léegi nag mu woo kii bi, rakk ju góor ji ne ko: "Yow daal dëggaloo sa bopp, te man damaa dëggal sama bopp, ndax yow xale bu jigéen bi waxoo ko benn yoon que ni da nga koo bëgg, te man dama koo bëgg te wax naa ko, ma yëkkati xaalis bi, comme nag sama frère nga, ma dem ma takkal ko sama bopp. Yow am nga benn bu baax ba pare, doyewoo ko dara, n'est-ce pas?" Nee na frère am bi loolu la ko tontu. Léegi nag li ci gën a kaawteefe mooy que xale bu jigéen bi ndeke aaw bi ci jëm moo nekk derrière tout ça. En fait aaw bi mooy ñe aawa waa ji ci jëm, ndeke moo def loolu noonu yëpp. Moom si jëmam moo jël photo xale bu jigéen bi mu ko transféré boppam, daal di enquête ci xale bi, daal di laajte ba ñu wax ko exactement, mu ëffal ko ak rakku ki nga xamante ne si mooy jëkkër ji. Mu ëffal leen ñoom ñaar ba ñu commencé di génn. Ndeke xale bu jigéen bi li muy wax ak jëkkër ji yëpp, comme jëkkër ji avoué ko ay sentiment, nee na li muy wax ak jëkkër ji yëpp, moom mu ngi génn ak rakku jëkkër ji ci suuf lu neex, ñuy génn ñoom ñaar di génn di génn, ba ki nga xamante ne si nii nag mooy jëkkër ja yónnee xaalis bu bari pour takk ko ñaareel. Aaw bi sol fit rakku jëkkër ji ne ko: "Jël ko nga dëggal sa bopp, nga dem nga takk ko, sa mag la, du la def dara, du mujj fenn. Jëlal xaalis bi. Tey jii boo doon yóbbu premier cadeau, daf lay jox xaalis donc pour nga yóbbu ko. Kon jëlal xaalis bi nga dem nga yóbbu ko, nga takkal ko sa bopp." Moom tamit nee na rakku jëkkër ji mu am fit ba bëgg a dee, jël xaalis bi yóbbu ko fa, ne leen man maa ko joxe. Ah, comme moom ak xale bu jigéen ñu ngi doon génn, xale bu jigéen bi du ci gis benn danger. Non, famille xale bu jigéen bi aussi tamit dañ naan: "Ah, diw de dafa ñëw rek, may nañ ko soxna, may nañ ko soxna." Voilà, ci guddi gi ñu muur ko mu sëyi, parce que am na ci ay kilifa yoo xam ne bu ñu la mayee soxna, ñoom dañu naan ci saase nañu la muur nga dem nga sëyi. Mbokk internet yi, kawteef boobu noonu gis ngeen nu mu demee. Xale bu góor bi ci jëmam gis ku jigéen ku mu bëgg a takk ñaareel, aaw bi suufu ko ci suuf, daal di yëkkati kii yi li ñu naan, xam nga pexe jigéen rek, ndeysaan, jigéen dañoo bari pexe. Aaw bi nag moom xëy na bëggul wujje, te it nag bëggul ne jëkkër ji waaw bëgguma wujj, bu ma wujj bëgg, niñ ko xale di waxee. Bu ko defee jëkkër ji naan: "Kii de gorewul, dangaa goree di, parce que maa ngi la teg ci ay conditions yu normal." Parce que aussi ñu waxante dëgg, koo xamante ne si yow sa jëkkër teg na la ci conditions yu normal, macha Allah, teg la ci de très bonnes conditions, sa dépense manqué wul, sa ay avenir u doom leer la ne que yow mii c'est assuré, yaa ngi ci sa kër, macha Allah, kenn sonalu la. Wax fa dëgg neex Yàlla, bu fekkente ni moom ku góor ki loolu doyu ko ba tourné na, gis na leneen lu mu bëgg te mën na koo yor, poche am may na ko ko, loolu waroo ko koo bañal, n'est-ce pas? Mën nga koo bàyyi moom mu dem mu takk soxnaam bu dee bëgg na ko, bu dee mën na ko aussi tamit laal, parce que ñaareel aussi tamit du tolluwaay. À chaque fois yaa ngi gis nit ñi naan waaw, concurrence bi dugg na fii, fii la xari jaar, fii la bëyi jaar, diw takk na ñaareel, diw am na ñaareel, naa am ñaareel. Te boo xoolee en fait ay bopp yu ndaw lañ yor, coow xajul seen bopp. Te gis nga affaire de ñaareel, affaire de ñaari soxna, il faut nga am li nga xamante ne si mooy teyu bakkan ngir nga mën koo gérer, parce que jigéen benn bi rek dafa compliqué pour nga gérer ko. Kon nag boo ci amee ñaar yu mel noonu, dafay xaw a doy waar pour nga di leen di gérer, day metti benn instant quand même. Il faut nag benn instant nga toog nga xalaat ne yow mii dëgg la, ñëpp a ngi takk, ñëpp a ngi ut, riirum ñaareel gi bari na, riirum ñetteel gi bari na, mais nga ni man am naa dooley poche, mais est-ce que am naa dooley xel mi? Dooley poche bi sax boo ko amee, xëy na amaan dina tane, parce que amaana boo leen boolewul kër dina xaw a tane. Giita ngas mën na cee bañ a am, mën na caa bañ a am. Gis nga mag yu njëkk ñi aussi nañ doon sëyee, dëgg la, rafet na, doon bokku kër, doon def lu civilisé, wujj bu civilisé. Ñoom bu ñuy dëbb lañ daan way seeni ay way di gaar waale di ko codé di def ay yëf. Xam nga buñ la décortiquer lul yow doo comprendre, n'est-ce pas? Mais jamono yi léegi yi moo xaw a changé, parce que réseaux sociaux yi dafa am. Bu ko defee nit ñi ci am-am la ñuy nekk di defante. Da ngay gis ab ñaareel boo xamante ne si nii la mu sol kaw ba suuf moo ko defal boppam, mu nekk di ko di vanté wu naan: "Waaw, sama jëkkër man la nopp, dugg na fii, génn na fii," daal di koy posté, ñëpp naan: "Ah, kii de ñaareel bi moom la jëkkër ji topp, parce que aaw bi defalu ko dara." Amaana ñaareel bi moo ko defal boppam pour sagal boppam, mais daf koy xeexee naan: "Sama jëkkër yaa mën, yaa ëpp doole," affaire yooyu pour ñu nakaral aaw bi. Ndey nag bu dee da nga gàtt xel, yow mën nga jàpp ne que sa jëkkër la mu yor moom lay féetali fële. C'est vice versa. Da ngay gis tamit aaw buy def noonu, nga gis ab aaw muy dawal otoom, nga ñee ko lool, nga dugg ci jëkkëram te fekk.
Fekk na yow moom si jëmam la muy def yëpp wala la muy am akusus néew, moom moo koy suturaalee boppam, moo koy defal boppam, n'est-ce pas? Dégg naa xale yi naan des fois nga yaakaar ni jëkkëru jàmbur nga yenu, fekk problème mu jàmbur nga yenu, parce que à chaque fois aawo yi am na ci ñuy takkal wujju ñu kontaan ba bëgg a dee. Nit ñi nee nañ bu fekkee dañu kontaan, jàppal ni yow mi tebbi woo ca asbax la nga jël ay problème mu jàmbur la. Wujje nag neexul, mais mbokkente noti bokk wërsëg la. Amaana bëggoo ko, mais tamit nga bës ak sa xol te xam ni que destin la, moo gën nga nekk di def ay pexe pour je sais pas, pour éviter ko wala dara. Kii ni mu def moom mooy jël rakku jëkkëram ëffal ko ak xale bu jigéen bi, parce que photo ba mu jëloon transféré ko la jël mu enquête ci def ca la muy def, parce que nit ñi dañoo bari pexe. Ba mu defee la muy def ba pare nag, boole kooku rakku jëkkër ji ëffal leen ba ñoom ñaar ñu ëffu. Comme jëkkër ja moom xam na ni que jëkkër ji dafa timide, du mës a avouer ay sentiment am xale bu jigéen bi, moom ca loolu noonu la ko jaar. Bi mu ko jaaree ci loolu nag ba pare, xale bu góor ba yónnee xaalisam bu bari, mu ne ko jëlal, sa mag la, am nga ca plein droit, demal nga takkal ko sa bopp, nga jàpp sa ñaambur. Xale bu góor ba nag am fit ba bëgg a dee, moom tamit daal di jël xaalis ba yëpp, daal di koy jël yóbbu ko ca ka nga xamante ne si nag mooy xale bu jigéen ba, ne ko maa la ko jox. Famille xale bu jigéen bi aussi tamit jàpp ni ñoom kii moo leen jox xaalis bi, ñu daal di jël sëy ba daal di koy daganal. Waaja ñibbi si ànd ak li nga xamante ne si mooy soxnaam. Moom waaja nii la ci toll ba jonni yàllaay tey. En tout cas nag, ku ne xam nga li nga xamante ne si mooy pexe jigéen, ay ruse jigéen moom du jeex, te bañ a wujj aussi tamit mën na leen a dugal ci yooyu noonu. Amaana am na ci ñoo xamante ne si dañuy dem ci sëriñ. Man gis naa ci ñoo xamante ne si dañuy dem ci sëriñ ne dëddale par la force. Man am na ci ku ma gisoon koo xamante ne si jour bi mu takk ñaareel bi, wallahi lazim, ci jour bi la ko fasi, ci saasi ci saasi la ko fasewaat. Jotul sax consommer mariage te yóbbu na fa première cadeau, yóbbu fa lépp ba. Mais aaw bi moom, en fait moom ku góor ki si jëmam dafa takk koo xamante ne si nii xaritu aaw bi la woon, maanaam ab xale la boo xamante ne si daal mën naa ni aaw bi moo ko yar, parce que bu ñu nekkee ci koñu noonu dañuy gis ni que des fois day am ay xale yoo xam ne da nga leen di doomoo. Ndeke nag kooku lam koy doomoo yëpp, kooku mu ngi génn ak jëkkëram ci suuf, di ñëw di tëdd ci ay poojam, di tëdd ci néegam, xamal ko biiram, xamal ko biteem. Mu dem mu nag daal di koy takk. Aaw bi nag ne ko kii du doon man ak moom fii ci kaw suuf, du doon man ak moom, soit damay dem te su ma demee damay jël sama njaboot ma yóbbaale ko, parce que boo xoolee ba ci biir a biir, ku góor ki aaw bi la bëgg, bëggul njabootam daal di tasaaru. Amaana loolu la, parce que man sur le coup, parce que tamit mënoon ngaa bàyyi sax, je sais pas nu ñu koy tempérer wala dara. Ñaareel baa nga nekk fee ca kawlal ba yëkkati ñaari baaraam yi yuuxu, ñu naan ñaareel ñaareel kese. Aaw bu dee sa yaay juraat. Ndeke aaw ba moom fa mu toog, toog na jàpp ñàmburam, woo jëkkër ji ba mu ñëw, mu ne ko yor ci néeg, mu ne ko dama ni nga fase ko. Jëkkër ji waaxu ba ca kër ga fa ñu nekk di xew noonu, mu ne ko may naa la sa baat. Loolu kay man moom du luñ ma nettali sax, lu ma fekkee la. Mu ne ko may naa la sa baat. Bi mu nee ko nag may naa la sa baat, en fait affaire bi nekk benn choc boo xamante ne si ndeysaan ci xale bu jigéen bi. Ci laa ne nag lu dul jub daal jub moo ko gën, parce que xale bu jigéen bi jëmam moo waroon a seexlu, muy ñaareel bi moo waroon a seexlu jëkkëru ki nga xamante ne si moom la def yaay, def ko yaay ca koñ ba, di dugg ca néegam, di fa fréquenter, di fa def la mu fay def. Kooku noonu lu mu am may ko, kooku yamale ko ak ñi nga xamante ne si ñooy ay doomam. Kooku noonu moom gis na ni ko jëkkëram di toppee, moom xam na ni que jëkkëram ji kooku la bëgg. Kon waru woon dugg ci loolu. En plus yow yaa ngi nekk xale bu ndaw, n'est-ce pas? Dara jomm la, mënoon na am lépp. Man je pense que ni loolu erreur la. Am na nit yenn relation yoo xamante ne si yooyu sekk ak moom, dëgg la islam bañul sëy boobu, mais yow sa dignité wala sa moral war na la war a mën a dàqal li nga xamante ne si mooy sëy yooyu. Góor góor la rek, ñoom xamul dara. Amaana mën na gis sa sœur wala sa cousine nii sax mu daal di la koy mu bëgg la koo takkal wujj, parce que indi nañ fi histoire yàggul dara, ñu ne que kooku cousine am ci jëmam la jëkkëram takk. Xam nga góor noonu lañ demee. Léegi yow si jigéen, yow jigéen, yow yaa war a raisonnable, nga xam ne que bëgg jëkkër warulaa jaral nga dugg ci ay situation yoo xamante ne si mooy loolu noonu. L'islam dagalal na ko, li fi l'islam daganal bari na, te li nga xamante ne si mooy moral du ko daal di nangu. Yow yaa war a bañ loolu, yow mi nga xamante ne si yow yaay jigéen bu kente noté, parce que nag góor moom ba bànneexu bakkanam rek lay topp, moom loolu rek la xam, n'est-ce pas? Yow mi jigéen nag, bu ñu ñëwee proposé la, yow yaa war a bañ. Gis naa fi tamit benn histoire yàggul dara, xale bu jigéen bi si jëmam ne jëkkër ji na takk meilleur amem. Moom xale bu jigéen bi nag, moom aaw bi moo proposé loolu, ne jëkkër ji dama laa bëgg a takkal ñaareel, ñaari xarit laa am, tànnal ci ñaari xarit yooyu ku la ci neex ma may la ko. Jëkkër ji ne tip xool ci ka ca gën a xees, ka ca gën a jongo ma, mu ne ko kii laa joxoñ baaraam, dama bëgg nga kii laay takk. Mu dem, xale bu jigéen boobu bañ, kooku ne ko man defuma loolu, sëyu ma. Ñu wax jëm ko jëm suuf, mu ni moom sëyeewul loolu, duggul foofu, génn fi, parce que aaw bi xaritam la. Kon moom loolu du ko mës a def ci àdduna, du mës a jël li nga xamante ne si mooy jëkkëram di ko tàddi teg bët. Xam nga kooku noonu.
Mën naa ne que nit la, amaana que mu ngi xalaat li nga xamante ne si ni nag mooy yenn relation yi, mu xam ne que ni nag góor jaru ko, n'est-ce pas? Ka ca des muy deuxième xarit ba, wallahi lazim, bi ñu nee ko diw, mu ni naam, ñu ne ko ndax bëgg nga jëkkëru diw pour mu takk la, ngeen sëy yéen ñaar lu neex, dafa ne lu neex nangu na. Moom daf ne ci jëmm moom nangu na, dina sëy ak ki nga xamante ne si ni nag mooy jëkkëru xaritam boobu noonu. Au finish, jëkkër ji mujj na koo takk, mu nekk li nga xamante ne si mooy ñaareelam. Te pourtant mu ngi wujjee ak ki nga xamante ne si mooy meilleur amem. Au fond, fi mu toll nii nag, dañuy dem nekk nii rek. Ñu bari gis naa leen nag ñu ne ndaw si yow di nga ko regretter, di nga ko regretter bu baax a baax, lii ngay def nii xamoo ko. Parce que en général ñi nga xamante ne si ñooy aawo, ñoom ñoo jug ne dañuy takkal seen jëkkëri ñaareel. En fait, des fois duñ ci jëlee lu leen neex, parce que ñu noonu daal. Góor ñi daal nañ leen bàyyi. Man suma sañoon, buñ leen ba gis lu fëkk seen bët leen, ñu bàyyi leen ñu takk seen ñaareel. Luñ ca góob ñu gar ko. Bu neexee ñu xam ne neex na, bu nakkaree ñu xam ne neex na, te ñu xam ne que seen choix la. En tout cas, ñaari jabar yombul. De question de dama leen bëgg a décourager wala dara, mais ku ne xam nga ne que yor ñaar ci ay jigéen ci ay problème kese la, rawatina nag Yàlla bu di ñoom ñooy bokk fi nga xamante ne si ni nag mooy fi ñuy dëkk. Mbokk internet yi nag, kawteef bii laa leen indi doon ci bésu tay bi. Bu ngeen camee xalaat rek, bindal leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. D'accord ngeen ak ku jigéen ki li nga xamante ne si moom la def muy aaw waa ji, wala d'accordul leen ci? Bu fekkente ne aussi tamit am ngeen ci lu nga xamante ne si expérience bu ngeen dund la, ñu trahir leen wala seen xarit def leen ni, bind leen ko aussi tamit ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Waaye it bu fekkee d'accord ngeen pour wujje wala d'accord leen pour wujje aussi tamit, bind leen ma ko ci commentaire yi. Xale góor yi aussi, yéen ñaata jabar ngeen bëggam? Benn, ñaar, ñett wala ñeent? Lu ngeen ci bëgg rek, bind leen ma ko ci commentaire yi aussi tamit, mu daal di dem. Ay ca cat Njaay soirée, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Nafi Mbuub, d'accord, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Aminata Simbaw, maa ngi lay ziar, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Xaritu Kana Mame Mahi Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kër Bassin, ziar naa la. Pulo, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Yaay Fatou, yaay Adji Diallo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fatou, tu as une très belle voix, tu me plais. Fatou dina ko dégg incha Allah xorob bi. Yaay Fatou, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Yéli Fall, ziar naa la bu baax a baax. Sama xarit Cheikh Aydara, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ci loone Aydara Chérif Fallou Sène, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Fatou Sayi, ziar naa ko aussi. Karim Touré, moom ci kër gi la bokk, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Natam Touré, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Amadou Mbaye, ziar naa ko. Astou Faye, Diène Ale, Ousseynou Wade, maa ngi koy ziar. Ousmane Diallo aussi tamit ci kër gi la bokk. Abidou Touré, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Oumar Touré, ziar naa ko moom it bu wér a wér. Sow Xawa, ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Ñoom am na ay conseil tamit yu am solo yu nga xamante ne si jox nañ ko xale bu jigéen boobu nga xamante ne si nii nag moom la médecin bi ne woon boo ëmbaatoon mën na nekk à risque te mën nga ci jëlee li nga xamante ne si nag mooy sab dee, bul ëmbaat. Te jëkkër ji ne woon ko soo planningé mën naa la caa jaaxe daal di lay fase. Am na ko ci ne nag na daal di jël li nga xamante ne si mooy nanaa yi ñuy def ci ataaya. Am na ci yoo xamante ne si ay serviette hygiénique lañ. Dégg naa nag du serviette hygiénique yëpp quand même, daf ci am ay serviette hygiénique spéciale. Bu ngeen ko recherché di ngeen ko gis, yoo xamante ne si yi nekk ci milieu bi, mën nga koo jël nga naan ko, nga def ko ci bouteille yu ndox nga di ko naan. Man gisul naa ay recherche yooyu, musuma ko essayé nag, j'ai jamais tenté, mais dégg naa nit ñi di ko wax, ñu ni ko daf lay rajeunir loo, ah dafa am yu baax yoo xamante ne si nag mu ngi koy def. Boobu nag serviette hygiénique bu cher la, macha Allah, boo xamante ne si gars yi ñu ngi nekk di ko jaay. Bu ngeen defee ay recherche rek di nga ko xam. Moom loolu la conseillé, ah nee na loolu mën na nekk comme genre planning xawaa saw wala sow xawaa waa, loolu noonu la daal dee wax. Kii nag nee na na jël li nga xamante ne si muy téere, maanaam nag Nafi moom nee na mën na planning te kooku du ko yëg. Moom daf ne ko jëkkër ji ne ko boo planningee tamit ba mu mës a toog sama nopp que ne da ngaa planning, mën na daal di lay fase. Amaana planning bi bis bu ko defee tey ji mën na koo nëbb benn temps, mais mën na jékki-jékki affaire bi feeñ, parce que mën nga jékki-jékki ëmboo wala nga jékki-jékki, je sais pas, ngay saigner wala dara. Ku ne xam nga ne que planning ni ko ni ci gars yi di réagir bokkul. Bu ko defee yow boo réagir noonu, jëkkër ji xam ne dafa planning. Moo tax man jàpp naa ne que waxtaan ba trouver consensus ak jëkkër ji, loolu moo ci pexe. Na xool aussi li nga xamante ne si mooy wér gu yaram, n'est-ce pas? Diène Ali ndeysaan wax na moom tamit lu am solo. Nee na moom it jabar ji loolu la dundoon biñ ne ko nag du am li nga xamante ne si mooy doom, wala boog bu ko amee à risque lay doon. Jabar ji bëggoon naa jël risque, mais moom góor Yàlla bi mu doon moom moo ne ko déedéet, bul jël risque boobu. Ndeysaan wax nga lu am solo, parce que tamit jabar moo gën lépp, macha Allah. Da nga war a xool li nga xamante ne si mooy sa santé partenaire. Yéen ñëpp daal wax ngeen lu am solo ndeysaan. Ousmane Diallo, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mbokk internet yi, di ziar Kana ak Debbo ñoo nekkoon ci équipe technique bi, ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp, jox leen dig daje ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité Kawtef. Aïcha, d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bon magal à tous.